Ci 23 centres de santé, 23 centres de dialyse. Tabax ci 213 cases de santé, parce que ñun équité territoriale lañ doon gouverner. Boo daan jógee fii di dem Matam, ñaata temps nga daan def? Da nga daan toog fii ne ci circulation bay bëgg a dee, doo génn jaar Linguère, amoo foo jaar. Macky Sall defal diggante Tamba ba Dakar, mu def réfectionné waat ko, jël liggéey la zone sud, désenclavé dëkk yi. Casamance, dette d'investissement bi, waa Casamance ñaata fan lañ daan def ci bac bi?
Très bien.
Pont de Marsassoum, pont de Oussouye, pont de Saraya, génn tali bi jaww bi, jël autoroute à péage bi, yóbbu ko Mbour, yóbbu ko Kaolack, mu nga jëm Tamba. Mu dem fekkoon RN1 bi mu ngi yem Ndioum, mu jël 300 kilomètres yóbbu ko Ourossogui, jël Ourossogui Bakel, Bakel Kidira, dem jël Daara Louga, Daara Touba.
Bilan bi xaju fi, Ablaye, bilan bi xaju fi.
Non, déglu ma, non, daf ma xoolal, du ma ko bàyyi,
Te bilan
Maintenant.
xoolal, du ma ko bàyyi mu jàll. Xam nga
d'investissement yi nag bilan
Waaw, mais non, non, bilan
ñi, non, déglu ma rek,
d'investissement la moom moo ñu sonal.
mais on a fait que le président,
du ma ko bàyyi mu jàll, du ma ko bàyyi mu jàll, du
Waaw, on n'a pas opté pour ça.
tout le monde sait que le
ma ko
Nous
président
xool, du ma ko.
voilà.
Xam nga lan la jur?
Macky Sall en termes d'infrastructure, waaw.
Xam nga loolu la jur? Xam nga lan la jur? Mu ngi ko fekkoon 2000 dette d'investissement la jur. Dette d'investissement bi mu ngi ñu juraloon, mu ngi ñu defaloon lan? Dette d'investissement bu exploité nañ ci pétrole, exploité ci gaz.
Oui.
Dette d'investissement bu Macky Sall jotee, mu ngi fekk budget bi 2400 milliards. Bi mu defee dette d'investissement, infrastructure lan lañu jural? Budget bi dafa dem ba 6000 7003 milliards. Parce que dette d'investissement lañu def. Dafa mel ni nga tabax sa kër di dépense 7500. Sénégal noonu la mel. Te kër gi, yow borom kër gi, 500 nga mën a am. Kanamu kër gi des place, nga dem lépp xaalis teg ci ay magasin, ñu la ci fay 300 000, 150 000 yi dellu ci banque bi, beneen 150 000 bi dugg ci dépense su kër gi.
Dugg ci biir kër gi. Très bien.
Ñun noonu lañ doon jëlee xaalis, moo tax Sénégal, sénégalais yi doon lekk, di naan, di faju bi ñu fi nekk.
Très bien. C'est ça. Alors.
Ñoom bi ñëwee ay daggkatu juuti lañ. Moom mu ngi nii, bu génnee ci mbedd mi du siggi. Mënuñu te jot ñoo mën.
Non, moi je marche la tête haute.
Xam nga man ah lu tax maa ngi ñu mën benn plateau bu ma toog, ñu teg dette d'investissement bi, ngeen laaj investissement bi, su ma ko doon tudd, émission bi day jeex, doo wax.
Waaw.
Non, mais loolu c'est tout à fait normal.
Doo wax da mais
On
Voilà, maintenant
xam nga
vous a donné
on peut
loolu
cette
avancer, waaw.
ñëw na indexé ñu dañoo maa ngi doog a xam.
latitude quand même. Voilà. Vous avez opté en réalité pour cette politique.
Waaw, non, yaa mu ngi doog mu ngi ma ne daf maa indexé ne ñu ngi doog a xam
Nous, on a opté pour une autre politique.
Waaw.
ne dañu woon def, dañu woon fa lan lañ njëkkee. Dañoo ñëw fekk sénégalais amuñu formation. Waxuma la ko ci départ bi, 150 000 personnes mooy accès de l'emploi, 6 % moo ci am formation. Nooy def? On a construit les parcs industriels, faire ay lycées techniques, defar ay yóbbul ñu xale yi. 300 000 sénégalais dañuy am formation par an maintenant.
Très bien, Ablaye.
Léegi xam nga loolu.
Kon xanaa amul impact.
Merci.
Dama ne uy ma, dama ne
Kon amul impact.
Oui.
biñ paree lan ci lan lañ jëm? Politique d'industrie lañ commencé. Amul, waxuma la fi li ma lu mën a jam ñaañu. Parc industriel bu 30 bu def 30 000 d'emploi, coor ñaa mu ngi fa am industrie, 1200 personnes ñoo fay liggéey. Dama ne il faut ngeen investir ci secteur
Très bien.
Non, vous avez
formel ak
Très bien, très bien, très bien.
opté pour une vision politique.
Alors ci su waaw, sur ce
Nous, on a opté pour une autre.
waaw.
sujet, balaa ñu dem ci justice bi, waaw.
Waaw, mais Mohamed, Amadou dafa ne eurobond yi biñ ko lancé ba tey jot nañ ci lu kawe seen njort, mais loolu ça reste à voir parce que ñun gisuñu dara loo xam ne moo ñu koy prouver, ci ay wax rek lañ ko dégg.
Gisuñu ko ci benn lépp fen.
Dina leer, vous allez voir.
Beneen bi nga ni jubbanti yombul, mais jubbanti kay da ngeen koy commencer seen bopp. Mais yéen nan ngeen di ñëwee ci réew mi? Ousmane Sonko campagne mu ne 2024 boo leen ma joxee réew mi ma soppi ko, dige fi ne ñi fi ne ay sàcc lañ, am nañu zircon, am nañ phosphate, am nañ or, am nañ nangam, am nañ nangam, am nañ pétrole, am nañu gaz, jox leen ma réew mi ma soppi Sénégal. Mais Ousmane Sonko moom bi mu ñëwee ba ñu jox ko réew mi dafa gën a defarwaat, jël gouvernement bi, jël xaalisu réew mi. Ousmane Sonko musta am premier ministre musu am fonds noir, Ousmane Sonko am fonds noir. Fonds noir président de la République ñu yokk ko. Tey jii boo seetloo état bi ni muy doxee mooy ñoom dañuy dem di leb, di ñëw di entretenir seen bopp ak di fay ay salaire. Parfois sax salaire yi dafay tardé. Tey ji Sénégal boobu ñun la ñu nekk, il faut ñun tey les Sénégalais Ousmane Sonko jox ñu cër. Moo tax parfois ma ko déggee mu ne dañu war a topp le président Macky Sall ci haute trahison. Haute trahison ci moom lañ ko war a njëkkee, parce que dafa taxaw dig Sénégalais yi loo xam ne amul. Tey bi mu ñëwee réalité pouvoir dab ko, Ousmane Sonko lépp lu mu diggee woon teggi na ko teg ko fee. Moom mi ngi doxal ay mbiram, mais Sénégalais lambda bi mi ngi sonn, mi ngi xiif, nga dàq ñi ñi amuñu liggéey. Vraiment moo tax yow boo taxawee fii nga toog nga ne jubal dafay métti, mais jubal ñoom nañ ko commencé ñoom d'abord ñoom ci seen bopp.
Très bien.
Direction yi ñu wàññi seeni salaire, ministère yi ñu wàññi seeni salaire. Barki Démoon Ndiaye am na femme bu bokk ci ñoom bu génn wax ne chargé de mission sans mission, ñu jël ko limogé ko, attaqué ko.
Alimata Dieng.
Mais wax na dëgg parce que xam nga lu tax ñoom rupture la ñu woote woon, don de soi pour la patrie. Kon ñoom bu ñu gisee ni ñoom ci seen biir boo leen seetloo ñu ngi reyante seen biir, parce que am na ñoo xam ne ci politique conviction la ñuy demee, gëm-gëm.
Très bien.
Dañu gëmoon projet bi, gëm ne ñoom ñu ne leen ñi fi nekk baaxuñu, ñun bu ñu ñëwee dinañ doxal réew mi, teg ko ci axe.
Ñooñu ñëw ànd ak ñoom. Ousmane Sonko na xam ne Sénégalais yi nag dañu gëmm mais nelawuñ de.
Très bien, loolu leen alors.
Les 54 % bu mu foog ne ñoom kese la. Am na le citoyen lambda bi nga xamoon ne dafa am yaakaar ci moom ne kat naa dem votel kii parce que kii kat programme am doy na ma. Mais tey jii bi mu demee ba voté ko ba toog xool, xam na ne li mu ko waxoon ak li xew tey jii c'est diamétralement.
Alors Karim, ñu dugg ak yow ci wàllu justice ak série de manifestations yu ñu fi dund fan yi. Gis nañu ci la participation de rappel à l'ordre après seen bos bi mu am réussite. Gis nañ fi ñoo lànk courant beeg yi ni mel. Gis nañ fi également bu Farba Ngom bi pour la libération de Farba avec une forte affluence, nit yi fa ñëw. Ñu ngi waajal également bu Lat Diop bi le 25 bi ñu jëm. Alors loolu dafay wane ne sénégalais yi, la masse bokk ñu ci bari bari jàpp nañu ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso bi, évidemment dañ leen war a bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndax xëy na lañ leen fa téye ay la yéwén, mënoon nañ ci toog seen kër, même bu dee sax mbir yi dafay continuer. Njàngat li ci justice bu Sénégal ak ni muy doxee.
Waaw, déjà damay lu ndaw rek ci sama grand. Vraiment li mu wax ni 2 millions et quelques Sénégalais ñoo fal ñii, ñoom ñoo def choix, ñii lañ tànn, politique bi ñuy bëgg. Mais ñii campagne wuñu li ñu toogee li ñuy def ni livre bi, man bëgg naa xam ñoom ban page lañ toll nii ci livre bi instant yi nii. War nañu ci dimbali quoi, parce que loolu, mais bu ñu waxoon lii la ñuy def nii ay 1 % day échange yooyu, kon duñu leen fal grand. Bul fàtte loolu, parce que Sénégalais yi jugoon voté, li ñu leen waxoon du lii mooy xew ci dëkk bi. Mais soo nee 2 millions ñoo leen voté, ñoo leen fal, ñu mën a peuple bi àndal, peuple bi ànduñu woon ci lii nii. Vraiment mu ñëwaat ci justice bi.
Waaw.
Justice bi moom, xam nga man damay wax chaque fois, ñun nous sommes équidistants, ñun société si faruñu fenn.
Tout à fait.
Man ànduma ak opposition, ànduma ak pouvoir.
Bien sûr.
Ñun ànduñu ak kenn, xam ñun la ñu àndal, peuple sénégalais bi. Ñun ay principe la ñuy xeex. Li may jooy à chaque fois rek mooy li nga xam ne dafa bokkoon ci seen i discours ñoom, ba tax askan yëpp jugoon taxaw jàkkaarloog ñi fi nekkoon, waa kër Macky Sall yi, ne ni ñuy doxale justice bi du yoon, mooy système judiciaire bi. Nga xam ne moo fi nekk ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom kasoom sax mi ngi nekk ci, mi ngi jóge ci muy ŋàññi justice sénégalaise bi, ne système judiciaire bi baaxut. Wax ci ay wax yoo xam ne gars yi dañu gis ni dafa def ay outrage ba ñu jàpp ko ne coppet dugal ci kaso bi, mu tëdd fa presque 9 mois xaw ma 10 mois. Parce que da doon ŋàññi système judiciaire bi. Waa kooka naka la mën a taxawee génn moom dem ba pouvoir yi mu doon ŋàññi di ko wax ñu jox ko ko mu toog, te système judiciaire foofu di ko ne fi nekk ba tey def na 2 ans, pour lan? Mooy li taxoon ba Ousmane Sonko taxoon ne wuy jiw ma, ñu ne ko lu tax, mu ne wuy jiw ma parce que dañu ma bëgg a éliminer man en tant que adversaire politique, parce que opposant la boo xamante ni xam nañ ni mën naa jël réew mi ci seen i loxo. Ñu ne ko ah loolu de moom nduru na, méngoo na te nduru na trop.
Ak lii de Cere Yàlla.
méngoo na trop. Ñu wax ko loolu. Lu tax? Parce que dañu gis daal Khalifa Sall. Lu tax? Parce que gis nañu daal Karim Wade. Muy ay erreurs yoo xam ne régime bi fi nekkoon defoon na ko.
Oui.
Ñun ñëpp ñu taxaw ne ko kon nag kenn du ko laal, mu ne wuy juma, ñu ne ko bul wuy ji. Ndax ki lay woo moom benn nit la boo xamante ni yow arrangé woo ko. Dafa mën a utiliser justice.
Sénégal yëpp taxaw ne duñu ko sacrifier comme ni ñu sacrifier. Et je me rappelle boobu Bougane avec sur un plateau spécial ñëw na fii ci Sen TV doon dénoncer li ni mel, ne li ñu def Karim def ko Khalifa du ñu nangu ñu def ko Ousmane Sonko. Sénégal yëpp taxaw pour dëggal li nga wax.
Lan moo tax?